Fi ñuy daaneel waxtaan mooy gis nañu fan yii yëpp live yi nga xamante ni Mollah Morgun mi ngi koy def. Donc kenn rafetlu ko, bon, man personnellement rafetlu mu ko, te xam naa ne bëri naa ci morom ba suñuy kilifa, rawatina suñuy soxnay kilifa, ñu leen di tudd, mu leen di tudd si di ci teg ay kàddu yu ñaaw. Bi ci mujj mooy Gana Messere bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci waxtaanu Sëñ Touba, àddina bi yëpp nangul ko xam-xamam, rawatina yoonu murit li mu ciy faral di waxtaan, ñu baree rafetlu ko. Nga jékki-jékki gis daal mu attaqué waat ko encore, mu mel ne waa ji arrêté gul ci attaqué suñu soxna yi daal.
Ah non, mais xam nga waa ji li muy def dafa neex sénégalais yi. Parce que ñi mel ni Mollah Morgun ak ñi mel ni ay nit dof, ñoom dañoo bari ci réew mi. Xam nga nit dof moom nee na dafa bëgg ñëpp doon ay dof comme moom, parce que moom wérul. Parce que wérul, parce que xam nga wérul mu ngi commencé ci sa bëgg-bëgg, nga ne da nga ci teg nit ñi dictature, que ñëpp moom la ñu war a bëgg. Que yow joxe nga sa bakken, joxe nga sa ruu, nekk nga taalibe Ousmane Sonko, ñëpp dañu war a doon taalibe Ousmane Sonko. Ba ku ko waxul rek doo nit, baaxoo, juboo leneen. Te Ousmane fekk ñu fi si ñu jàngal ko si njub, fekk ñu ko fi ñu gën ko jub. Yow boo nangoo mu doon sab taalibe, nangoo doon taalibe, ñëpp waruñu doon. Am na sëriñ si ñëpp da ngay dugg ci kër ku si ne am na si ku mu jokk. Politique dafa am loolu.
Comme mais Nit Dof tamit waxul benn yoon ni ñëpp dañu war a ranger Ousmane Sonko.
Waaw, non, mais déggoo li ma la li nit dof kay weesu na loolu. Diw dafa engagé wu, engagement am laa gis, moo tax ma gëm engagement am, affaire yeeg yooyu ñëpp ko. Kon donc képp ku dem ci fële, donc kii woo ki li mu wax kay yàbbul sax. Nit dof dafa yàpp sénégalais yi. Xam nga moom daful jo dina jàpp ko, mooy ci projet bi la bokk. Bu ñu falu woon mu jëriñoo ci. Parce que moom ci wàllu boppam gis nga ko. Mais nit dof, comme nit dof war na génn attaqué Moustapha Dabrens. Gars yi di wax Moustapha Dabrens boo xam ne ni Sénégal bu ko xàmmee, xam nga ci lu mu ko xàmmee? Marmite du cœur. Mu jël ay centaines de millions pendant des années.
Ànd ak ay partenaires, bien sûr.
Waaw, léegi bul wax ànd ak par yow da nga ko am.
Non, aw ma ko, mais en fait.
Waaw, non, déggoo
wax ko, ça ne veut pas dire que dama ko ñaawlu tamit.
Dama ne projet la, bul ne ànd ak ay partenaires, c'est son projet. Mu woy fi lu kenn woyul. Nit dof, retenir nga benn woy ci wayam, woyal ma ko.
Xam naa sama cameraman bi du ñàkk moom dina xam. Dina xam.
Na ko sa caméra lan la ñu retenir.
Nit dof xam nag man nag.
Waaw, non, c'est que dama waaw, léegi moom laa la wax, dama ne la ndax bi ngay nekk xale wala ngay nekk jeune marqué na la Tafa Dabrens ak Baxaw Dabrens ak Pifras.
waaw, bi muy doog a ñëw moom doon naa ko déglu. Mais Marqué nañ ma.
Ñooñu marqué nañ la, man mi marqué nañ ma.
Marqué nañ ma.
Xumaan.
Waaw, xumaan marqué nañ ma.
Marqué wu la.
Waaw, marqué.
Mais Fata mii rek, Fata el président mii rek, bi muy doog a départ, ay mag sax da ngay fekk ñuy way seen way, ñii nekk ay ministre.
Mais nit dof tamit teg na empreinte am ci musique bi.
dama ne Ngaaka Blindé Dama ne la Ngaaka Blindé rek laa wax man personnellement. Ñu téye ko, génnee ko kaso, mu génn wayaat prison, marqué na ma fu ma laat. Culture urbaine bi mu def Géejawaay, Amadou Fall Ba MCU. Waa léegi Mbaxaw bu Dabrens, chaque année mu dajale ay millions, yóbbu ko ci prison yi 10 ans, génnee famille prison yi, am fa ay projet loo xam ni politicien du ko def, Ousmane Sonko du ko def, Khalifa Sall du ko def, keneen du ko fa def. Léegi ñooñu tey di bind ay way, di créer ay jàmm ci rappeurs yi, di dox jàmm, ay match ak yooyu. Léegi Tafa moom nga xam ne ni ay projet yu mag lay indil Sénégal, jëlee ko ci ay partenaires, indi ñoom nit dof kilifa kër geeg caat salteel rab bi, mu indi taaru rab bi.
Loolu nga jàpp.
Waaw, mais moo am, parce que am na seen am dafa am ay rappeurs yu respectueux.
Lan ngay tuddee respectueux?
Mooy rappeurs yoo xam ne ni ci seen mbir rap dugaluñ ci daraay politique. L'histoire du politique au Sénégal, ñëpp gis nañu ni bi Pacoti a soutenu Wade, mais il n'a jamais insulté personne ba mu fiy jógee. Ba Daddy Bibson a soutenu Tanor Dieng ba bi Tanor nekkul ci politique bi, bi mu ñëwee 2019, Idriss Seck la soutenir, mais Daddy Bibson saagawul kenn. Red Black ma ngay soutenir fële opposant bi, saagawul kenn. Waa léegi benn ban nit rek nga gis, mais yow nga woo nit ñi ci violence, yow kaay leen génn ñu reyante, kii leen jël ngeen am ku ngeen faral. Yow rappeur bi nga beddi beneen xale bu jigéen bi jóge ci ndox mi, àll bi, dëkk bi, nga beddi ko, am nga ci droit nga faral kenn ba pare ne génn leen ñëw ñu joxante suñu. Loolu mooy lan? Nga am bëgg-bëgg, am gis-gis ne ñëpp nga koy imposer, ku wax bokkul foofu nga xas ko, saaga ko. Waa léegi ñële créer, dem def art bi vision, dem créer leneen, dem culture urbaine, rencontrer le président de la République, nga génn di ko attaquer, yow ak Mor la Mor gën a keneen. Waa léegi dama lay laaj ñi ni ñooñu tey, les personnalités là yi génn di taaral rab bi, génn de way loo xam ne bi ñu wayee sénégalais sentiment humanisme rap contestataire bu nice moo amoon. Abdou Diouf, rappeurs yi ko fi jëlee ci jàmm ak salaam.
Ablaye Wade bi muy dem boobu, Y'en a marre bu muy doog a bees. Boobu duggaguñ ci business bi, duggaguñu ci société civile yi. Léegi commencé mu ker di ci gagné xaalis. Ba ci système mu Y'en a marre bi, dafa am groupe rappeurs yu contesté woon ne d'accord ñu, mais yàqul ci seen diggante, malgré que am na kuñ ci mosoon ñoom fu ma la yóbbu agressé ko, mais terewul am na camp bu d'accordoon ak camp bu d'accordul, mais yàqul si dara ci seen diggante. Léegi Nit Dof ak Mollah Morgun ak kilifa kër, mais kilifa kër gi bi mu defee escroquerie, vidéo feeñ, ñu gis ko, lu tax dàquñu ko ci seen biir? Parce que si seen camp la far. Xam nga parfois def li la neex ak wax li la neex la.
Wax li la arrangé aussi.
Wax li la arrangé aussi. Ni Queen Biz, mais lan la jàngal sénégalais yi? Taxaw ci réseaux sociaux yi, génnee pooj, génnee tuuti ween. Loolu la jàngal sénégalais yi.
Mais justement, Queen Biz, dañu gis mu jël photo Bob Marley ak.
Oh non, xam nga.
Mais Queen Biz en fait, parce que Youssou Ndour dañ ko teg ci 200 personnes yi gën a influent ci àddina bi. Mu raw Bob Marley, raw Queen Biz. Non, mais j'explique en fait, Youssou Ndour en fait n'est pas n'importe qui. Mu koy gaarwaale, ñenn ñi jàpp ni daf koy gaarwaale.
Bu dee ci way la.
Waaw.
Bu dee ci way, musique lay def, muy def musique. Am na droit. Parce que tamit nañu li may critiquer kii, li may critiquer mo pas Mollah.
Nit Dof, Nit Dof.
Nit Dof. Mollah wérul. Mollah asile de fou la nekk. Xam nga Mollah, problème mu Mollah bi mu am mooy Mollah benn feebar rek la am, mooy ni mu bëggoon mel melu ko.
Ah bon?
Mollah kontaanul ci boppam.
Ah, parce que Youssou Ndour moom waxoon na ni koo gis muy saaga ci internet bi.
Waaw, loolu dégg nga, koo gis sax muy commentaire di saaga, di partager ak ñoom di xoola, man du ma leen seetaan, du ma commentaire ku ma saful, ku ma kiiwul, du ma la xool. Ki lay xool, bu la xoolee rek am na lu mu kontaan ci yow. Ku saaga Abou Diallo rek bëgg nga ci moom parce que yaa ngi koy suivre. Parce que man du ma suivre lu ma intéressé wul. Nit Dof ak Mollah ak ñoom kilifa, mais bu ñu nekkee ci mbedd bi di attaqué ñeneen ñi, di leen saaga, mooy kontaanuñu ci seen bopp.
Mais Queen Biz mën nañ ko teg, mën nañ ko jàpp kontaanul ci Youssou Ndour wala
Xam nga, non, xam nga Queen Biz ci wàllum choix moom bi muy wax génn attaqué, soutenir fële mois de mars, lii gars yi tóojal ko def ko parce que far na seen côté. Parce que léegi loolu moo fi am, benn boo faree fii baax nga, boo faree fee baaxul. Mais ni ñu def Tafa Dabrens, ñëpp ko war a ñaawlu. Mooy ku dem palais waxtaane wu fa politique, waxtaane wu fa waxtaane culture urbaine. Koo xam ne ni li mu dugal ci dëkk bi ëpp na ay millions ak ay partenaires. Jamonoy Abdoulaye Wade laa wax nit, Moustapha Dabrens mu ngi doon dugal ay projet, ay millions. Marmite du Cœur, Sénégal yëpp la plaire. Ñoom Dabrens ñu def awa dégg ñoom dégg di am ay kii, am ay projet, puis Froisse moom ñoom kii journal rappé. Waaw, ñooñu nga ñu dem palais génn, nga ñëw naan leen dañ leen corrompre, dañu demoon ci ay dictateur, dañu demoon ci leneen. Te ñooñu di dépenser ay millions ci sénégalais. Ku génn di wax loolu, léegi mu am benn rap.
Mais waruñu am respect aussi si Youssou Ndour, je parle de
Waaw, non, xam nga dama la wax, dama ne la Queen Biz dans gis nga ñoom rap bi taaru si biir rappeurs yi, bu ñu critiquer ci rap bi, parce que d'accord naa, parce que seen milieu la, parce que les hommes politiques aussi tamit, waa kër Ousmane ñu ngi attaqué Pape Djibril, Pape Djibril waa Bougane ñu ngi attaqué, parce que si biir politique bi la. Même scientifique yi ñu ngi politikante, kii génnee na ni rawul, génnee na lii. Milieu artistique bi, Queen Biz bu génnee ne musique bi ni ñu defee classement bi d'accordu ci, peut-être que mën nga ne patriotisme, Youssou Ndour fu mu far war nga fa far, parce que sénégalais ngeen. Mais bu dee nag liberté esprit critique am foofu, Queen Biz est libre.
Mais doo moroom bojo bojo, wax bi c'est pas trop dit.
Doo
Doo moroom benn bojo bojo bojo.
Ku wax loolu?
Moom teg ay photo waa ay yeneen Artistes yi, ay ñoom Bob Marley ak yooyu.
Mu ne kan moo dul moroom benn bojo bojo? Bob
Ay moroom bojo bojo, ñenn ñi jàpp dafay gaar waa Youssou Ndour.
Waaw, mais Queen Biz bu dee ni moom Bob Marley ko gënal ak Michael Jackson Youssou Ndour, mais elle est libre, parce que ci musique bi moom ci lay dund. Pourquoi Youssou Ndour ñu ñëw ne lu ñu wax rek ci moom rek dëgg la? D'ailleurs sax man loolu je pose le débat: état du Sénégal ban complexe lañ am ci Youssou Ndour wala ñu yàpp ñu ba TER jour 31 décembre wàcc, teel a wàcc, sénégalais yëpp bëgg Pikine, Guédiawaye, Yëmbal, bëgg a jël TER bi dem place de l'Indépendance, parce que maire yi amul ay espace yu ñu tabaxal seen dëkk yi pour ñu mën a def seen artificiel yi. Man gis naa ko jàmm gën ci station yi lañ taxaw, lu metti, lu ñaaw. Youssou Ndour ñu ibbil ko TER ba 1 heure du matin ci concert boo xam ni poosam la jëm, jëlaatal ko 4 heures du matin.
Mais est-ce que TER nekk ñu ay partenaires ci événement?
Waaw, bu fekkente ne TER Waaw, léegi TER bu fekkee dafa nekk entreprise di def service public, ñu def ci suñu 1000 milliards, Youssou Ndour di def si activité privée, entreprise TER ñaata ginnaaw raay, ñaata hôpital ñoo fa manqué fi?
Parce que TER tamit entreprise la en fait.
Fi mu traversé.
Mais tey publicité la def rek.
Waaw, bu non publicité.
Jaarale ko si événement
Waaw, déggoo ma, dama ne TER buy def publicité di jaar événement Youssou Ndour, mu def RSE, publicité bi gën a gaaw mooy mu tabax ay école ak ay hôpital, parce que xaalisu Sénégalais yi, c'est l'argent des Sénégalais. Youssou Ndour, l'argent poosam lay def, parce que Youssou Ndour télé ma ngi noonu, mu jël rakkam, génneewul CESTI, génneewul fenn, Bouba Ndour, mu jël rakkam, jàngeewu ko université, def ko directeur programme, mu teg fa dictature. Youssou Ndour, waaw, di dàq ñi, di yóbbu ñi dibiterie ak frigo, créer benn frigo ci biir, créer dibiterie ci côté
Ah, mais ki Ki ñu dugal fi frigo moom, nee na moom dañ ko doon yar.
Jël Aïssatou Diop Fall.
Waaye mag bu am 30 ans et quelque ñu la yar tamit, yar weesuwul nga yaakaar.
Waaw, non, Waaw, non, dama wax ni xam nga foofu lan moo am TFM. Xam nga TFM ñun ñëpp suñu télé la, parce que c'est la seule télé bu nit ñi def pétition.
Maanaam?
Mooy bi ñu ko bañee jox licence télévision bi, ñun ñëpp a organiser pétition pour xeex pour ñu jox ko licence télévision am. Mais pourtant Ablaye Wade a eu raison, parce que daf ne bañu ma ko jox licence, mais bu ma ko joxee licence télé da koy jaay. Te pourtant jaayoon na ko ci référendum yi, ñuy campagne oui ak non, moom mu def ay publi reportage non. Moment bi may wax nii, mu ngi waxaale télé bi ak opposants yi, changé nañu ligne à un an des élections. Youssou Ndour day ngarale parce que businessman la. Bu desee un an, dafay xool peut-être que ci dans l'opposition, Macky Sall bu demee ak leneen, def na étude yooyu, changé na ligne.
Ah bon?
Gisoo leen ñu ngi commencé di rogojeeru opposants yi, di changer ligne, yónni journalistes yi ñu dem, parce que xam nga lu tax? Mooy ci presse bi, ci seen fulla, seen ñàkk fayda la war a doon. Ba bu ñu jëlee Aïssatou Diop Fall, mu génn CESTI, jàngee fi ñu war a jàngee à l'interne, mu ñëw ci benn télévision, liberté am, def ay émission am, d'accordul ak ñoom Bouba Ndour boo xam ne jàngeewul école, magam rek moom télévision bi, ñëw def ko directeur ci lu dul yoon.
Mais directeur de programme, ça ne veut pas dire que da nga war a génne CESTI, parce que programme la ñu wax, am na culture, am na loisir, am na lépp en fait.
Déedéet, c'est faux, c'est faux. C'est parce que journaliste ñoo xeexul seen liggéey.
Mais nekkul rédacteur en chef en fait, nekkul rédacteur en chef.
Dama wax ni la.
Directeur de programme la ñu wax.
Waaw, dama wax ni, xam nga, non seulement Bouba perverti, mu ngi ñuy pervertir industrie musique am, mu ngi jël suñuy xale, mu ngi yàq, créé na Petit Gallé tey, créé leneen, ñëw jàkkaarloo di daaneel universitaires yi. Soo waxee mu ne wàccee leen ko. Sénégal dafa soxla ay élite. Moom il a le temps d'aller réapprendre, mais parfois day wàññi nit ñi. Xam nga, banaliser benn système, recruter ay journalistes yu am xam-xam. Ba fa Pape Djibril ñëwee, am talent, am xam-xam, dañ koo yóbbu, rabaisser ko pour sànni ko foofu. Aïssatou Diop Fall, hiérarchie bi mu am, journalistes yi daje woon foofu ñoo waroon bañ ku néewal doole seen corps. Bouba Ndour, pour nga doon directeur programme télévision boo xam ne ni, mais mën nga doon nag directeur artistique et culture ak yooyu, kooku mën nga jógee feneen parce que ay xam-xam nga. Mais bu Youssou Ndour defee loolu, beneen xeex la. Muy Bougane, muy Youssou Ndour, muy fële Cheikh Niass, Cheikh Niass jóge fële ñëw, muy El Hadj Ndiaye ak doomam. Mais parce que journalistes yi ñoo war a bañ loolu, mënoo leen génnee dans de grandes écoles, génn def science, nga xam ne ay ba hiérarchie ngeen toll, am ku am xaalisam rek ñëw ibbi. Mais tey Bouba Ndour boobu tey ñëw fa jàpp di sacrifier Aïssatou Diop Fall, benn journaliste ñemee wu cee wax. Commençant les journalistes seen biir kër.
Est-ce que warul démissionner?
Non, xam nga lu tax du démissionner? Lu tax muy démissionner?
Ah, mais boo d'accordul ci nit ki lu mu la teg, da nga war a démissionner wala?
Waaw, non, mais démission est libre. Mais bu dee ni moom dafa gëm ni dañ ma recruter nangam nangam, ñu xam, mais li fa am jaay doole la, injustice la. Man bi mu amee kër Bougane ci ñoom Cheikh Anta Seck ak Pape Amadou Sy, dama wax critiquer carrément ne lu tax syndicat dafa am ci seen kër yooyu, télé business yooyu.
Ah, parce que TFM am nañ groupe Futurs Médias am nañ syndicat en fait.
Non, xam nga groupe Futurs Médias lan moo fa am? Ay taalibe, ay groupe taalibe Youssou Ndour ak ay fans Youssou Ndour. Les gens mélangent. Gis nga, Sénégal dañu war a bàyyi loolu. Gis nga, métier nit daf ci am liberté. Pourtant Aïssatou Diop Fall liberté la wone ci métier am. Journaliste dafa war a am liberté. Tey ñoom Mamadou Ibra Kane, ñoom Alassane Samba Diop, bi ñu nee mat nañu, jot nañu am ay actionnaire dem, dañu am liberté dem defi ji. Pourquoi ñi ñi jàpp ni seen wërsëg ci Youssou Ndour la nekk? Pourtant Youssou Ndour, c'est un Sénégalais bu dem investir ci télévision, mais cela ne veut pas dire que da ngay investir ci télévision sa doom. Pourquoi doomu borom télé yi ak jabaru borom télé yi ak kiiw nekk ci télé yi di def terreur?
Comme kan par exemple?
Mais moo am Sénégal. Mais man cas bi may jël exemple boobu laa lay wax. Dama ne Bouba Ndour moo nekk TFM, ku yeewu ñu ne yóbbu na ko frigo, ñii mu yóbbu leen dibiteri. Moo am tamit RTS si Racine Talla, moom dafa defar morgue ngay dund moom ñuy dund lay yóbbu ci morgue bi tëj leen. Moom day rey ay nit.
Si dund Ismaïla ak boo yooyu nekk
Ismaïla, suñu grand frère, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ak ñoom kii Cheikh Ahmad Bamba, am na benn journaliste bu nekk Hizbut Tarqiyyah, murid bu sell sax, moo yor seen syndicat bi. Mais ñooñu ñëpp dañ leen yóbbu. Clientélisme si RTS boobu, ñun ñoo ko moom. APS ñun ñoo ko moom. Macky Sall waru faa fal militant politique am. Soleil ñun ñoo ko moom. Waaw, léegi loolu mooy xeex bi. Mais bu ñu dee journalistes yi ci seen biir ñoo seetaat gars yi massacré leen, commencé ko ci kër gi ñu nekk. Mais bu ñu jàppee Aïssatou Diop Fall, Bouba Ndour mi nga xam ne du journaliste. Waaw, Bouba yemul ci yàq suñuy xale rek, doy na. Jël suñuy doom yàq def leen ñoom, parce que ñoom industrie musicale la, dañ ko gëm. Mais li ma wax nag mooy sànq, pour revenir, mooy bu ñu amee manifestation Youssou Ndour, société nationale yooyu di jël xaalis yu bari yi, bàyyi hôpital yi, bàyyi IRM yi, bàyyi scanner yi, bàyyi problème yi am Sénégal, dem di sponsoriser si koo xam ne dañuy fay 50 ou 25 000 francs pour dugg, muy xaalisu privé. Pourquoi société nationaux yi di dem di sponsoriser loolu? Seen RSE yi, pourquoi mënuñu gën a lijjanti loolu ko sponsor yi? Li gën a gaaw mooy nga def œuvre sociale. Bu ñu jël TER bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk, mu traversé Pikine, dak diviser ñu en deux parties, war a dem yokk ay wagon am, war a fexe ba nga xam ne ni Pikine ginnaaw raay amatul hôpital, da nga daan jéggi di dem fële, war a fexe ba parcours TER bi, dëkk yi mu romb, dëkk yu ñàkk lañu, am na liggéey yu bari yu mu arrêté, mu fexe ba nga xam ne équipe yi fa nekk mu équipé leen. Waaye Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi génn jóg di dem ba 31 décembre, nga mën ko dox 24 heures sur 24, pourquoi ñu defal ko Youssou Ndour? Ban personnalité privilégiée la am du point de vue économique? Ak Bouba Ndour aussi, ban kii la am ba tax ni journaliste yi kenn ñemewul wax li muy noot gars yi foofu ci télévision, ba nga xam ne ni boo waxul lu ko neex télévision, journaliste yi ñemewul a tàllal micro? Et que li ngeen di xasee politiciens yéen kii, ñu leen koy def ci seen télé yi, ñemewu leen révolutionné.
D'accord, heureusement loolu nag sax amul.
Bu ak campagne jotee nag, bu campagne jotee nag Campagne bu jotee, Sans Limite ak TFM ak ñëpp jaay seen télé yi parti politique yi.
amul sans limite, hein.
Tey moom laa la wax exemple bi ni TFM.
Waaw, mais ay bannière la rek, bannière la.
Non, du bannière, waaw, bannière.
Ay bannière la rek.
Bannière, télévision kon bannière.
Non, maanaam xam nga.
Télévision bannière.
Non, mais xam nga am na ay publi reportage. Par exemple, yow politicien bi mën nga ñëw jënd benn parti wala benn bannière.
léegi Léegi bu dee nag politicien bu dem jël ay milliards si ngay xeex enrichissement illicite, dem ci bailleurs yi, dem ci multinationaux, ñu jox la ay centaines de milliards, nga ñëw jënd télé yëpp, kooku élection day am?
Mu jaaxal.
Est-ce que danger du danger? Tey politicien bi ëpp xaalis bu ñëwee accaparer télévision yi, pouvoir bi tey bu ñëwoon tey jënd TFM, jënd kii, jënd créneau horaire yi comme ni waa Macky Sall doon def 31 décembre, jënd 2 heures de temps yi. Léegi ñeneen ñi, est-ce que am nañ espace bu ñu waxee? Te pourtant c'est prévu par la loi, dafa war a def service public. Ñëpp comme mu ngi mel ni RTS, lu tax ñun mënuñu fa wax? Lu tax opposants yi mënuñu fa dugg wax? Forme yooyu la ñuy wax. Mais tey li nga gis nii, ñu ngi dem à un an des élections. Gis nga Sud FM moom dem na, ma nga ca loxo opposition bi.
Ah bon?
Waaw, parce que commencé nañ ko wane Walf am na candidat, TFM mu ngi def nii ngarale entre pouvoir ak opposition. Parce que ñun bi ñuy ñëw 2011, Walf, Sud FM, RFM, Walf ñoo ànd ak ñun pour ñu daaneel fi Wàdd. Système boobu dañ ko war a xeex. Tey Bougane am na télé ak rajo, xamuñu ndax buy campagne, campagne am bi est-ce que du jël disposition. Mais loolu du tax du ñu am élection bu fiable, bu normal, parce que dina am candidat bu am xam-xam, am moyen, amul xaalis, presse bi xañ ko ko. Et yooyu dañu war a poser ces genres de débat. Mais quant à li nga ñëwoon wax noonu, le cas de Queen, elle est libre nag. Mais Youssou Ndour, du point de vue way, du point de vue jaar-jaar, du point de vue xam-xam, dossier li mu def ci way, mais kooku moom man ñun ñëpp koy béggee, fans ay wayam daf may jàngal. Mais du point de vue businessman, intérêt commis politique ak intérêt leneen, non, point boobu c'est dañ ko ci critiquer. Queen Biz a le droit nag en tant que musicienne mu critiquer ko, parce que fii da ngay gis ko opposant bu bees critiquer président te yorogoo benn fonction si wàllum politique. Kon ci wàllum musique am na liberté bi, mais li may.